Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu ñëwaat ci coowal Sonko Adji Sarr. Ku ci nekk nag xam ne depuis bi nga xam ne Adji Sarr génnaatoon na rek ci presse bi, wax situation bi nga xam ne moo ngi koy dund actuellement ak dernière sortie bi nga xam ne Ousmane Sonko am na ko, loolu kat dafa yëngalaat coow loolu. Adji Sarr nag amaan naqar ba tey rek ci li nga xam ne nag kenn defagul procès boobu rek pour xam fu Ousmane Sonko wala taxawee. Ousmane Sonko moom jël coow loolu yépp teg ko ci loxoy Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag duñu fàtte benn yoon rek Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne nag moom moo moomoon salon boobu Adji Sarr doon liggéeyee ba lépp xewee fa. Fan yi nag ñu gis benn vidéo muy circuler ci réseaux sociaux yi. Vidéo boobu li muy wane ne moo di kii di Ndeye Khady Ndiaye dafa avoué rek ne Ousmane Sonko moo violé Adji Sarr, dafa bëggoon a protéger li nga xam ne moom mooy salon wam. Loolu nag indiwaat ay jiixi jaaxa ci xelu askan bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Kéwoulo TV, ñoom nag indiwaat neen ay leeral ci boobu dossier. Ñu bokkoon rek ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo njëkkoon a am ak interview ak Ndeye Khady Ndiaye borom salon boobu. Ñuy xamle rek ne kii di Ndeye Khady Ndiaye, à part sortie boobu mu génnoon indi woon ay leeral ci mbirum Sonko Adji Sarr, génnaatul benn yoon rek di joxe ay aveu. Mu mel ni nag vidéo boobu ñuy gis fan yi ci réseaux sociaux yi, ñuy wane ne Ndeye Khady Ndiaye mooy avoué ci diggante Sonko ak Adji Sarr li ci xewoon, vidéo boobu du dëgg. Ndax boo gisee premier interview bi nga xam ne nag amoon nañ ko ak ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye borom salon boobu, moom moo ngi doon xamle ne dañ ko bëggoon a fay 40 millions pour rek mu avoué ne Sonko moo violé Adji Sarr, te dafa bëggoon a protéger salon wam, moo tax waxul dëgg bi. Mu mel ni nag partie boobu leen dagg bàyyi ko muy circuler ins bii nii ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni nag Ndeye Khady Ndiaye moomu benn yoon la génn wax ci mbirum Sonko Adji Sarr, te boobu ba léegi ñaaraatul. Vidéo bi ñuy gis ci réseaux sociaux yi donc dañ ko defaraat. Lu ci mënti am rek, mbiru Sonko Adji Sarr loolu jaaxal na askan bi yëpp, te askan bi yëpp ñoo ngi xaar dëgg bi féetee. Mu mel ni jot na procès am, jot na coow li leer. Internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen leen doon dégtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.